Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, ñu fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf lépp teg ko ci taqwallah. Saa buñ koy wuy ji, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp it ci gan gu mag gi nga xam ne moom lañu dëkkmal di ko gàttandu. Yàlla na agsi ci jàmm, fekk nu fi ci jàmm. Muy gan goo xam ne lépp luy barke daf koy ëndaale, tàllal ku bëgg mu teg ci sa loxo. Lépp luy yërmande sunu Boroom daf koy ëndaale, képp ku nangoo tàllal mu teg ci sa loxo. Lépp loo xam ne bu ko nit defee ci lu dul ak dikkam, Yàlla fay ko ca benn, Yàlla daf sunu Boroom daf ko cay fulal, te ma nga ubbi wuntu yam ko denc, bëgg ku tàllal rek mu teg ca. Waaye mooy gan goo xam ne it bu agsee ba muy yawiku, ku ne Yàlla rek, ku ne Allah rek, mu ne yaa abd. Connexion bu du dog, du doggomtal lay dox diggante jaam bi ak boroomam. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñépp laata muy agsi. Buy agsi it, Yàlla nañu fekk ci ak wér akuk man akuk nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bégal saxaaba yi ci jege gu gan googu jege ci agsi. Daana leen wax ne gan gi ñëw de, lépp luy aw yiw lépp, kullul kull daam, kullul baad am, waaye kullul kull lay indaale buy ñëw. Képp ku tàllal mu teg ci sa yoxo. Bu agsee mu ne leen kama leen doon wax ñëw na, te mooy weeru koor, shahru ramadan. Yàlla gàll na ko ci yéen, képp koo xam ne ab jullit lay tuddoo te mat mu kàllaf, mi ngi ci aw loosam li feek amul ngànt. Ngàntul koor nag, diine moo naan lii mooy ngàntam, waaye nit ki du tànnal boppam luy ngànt ci muy ngàntam ci koor gi. Dañ ne leen su agsee mi ngi nii, sunu Boroom day ubbi bunti aljanna yépp fëlëngal. Bu ubbi fëlëngal mooy bunt boo xam ne booy laal muy ubbi, waaye day ub bunti sawara bam ne rab. Ci misaal daal, ku bëgg a dem aljanna ci koor gi, jaare ko ci koor, day yomb ci moom lool. Waaye képp ku bëgg a mucc sawara, day yomb ci moom lool, ndax dañuy tëj ay buntam yépp ràpp. Te it dañuy jéng seytaane, xeeti jéng yépp, jàllawle ko, yow ñaari tànk kanam yi, ñaari tànk gannaaw yi, jàllawle waat ko ba mu ne nër, mucc ci moom yomb lool. Njoos ko du tax mu ne jocca. Kon yomb na lool jaamu ci Yàlla. Daan na leen guddee ngi ci goo xam ne moo gën ku ca jaamu Yàlla, mën naa gën junniy weer yum jaamu Yàlla te guddi googu nekku ca. Ku fexe nag ba mu raw ko, raw na ko te du dellu si waat. Gu ko ci raw rek geneen la ñuy wax, waaye goo ko jàll na. Yàlla na nu Yàlla xiir ci nangoo jëfe ay ndigalam. Kon nag ñun kenn ku ci nekk war naa xër xanaa boobu ci fuñ ne ko li ngay wuti fële la gëne. Kenn ku ci nekk bi wuti ca jaba la muy jënd, léeg-léeg mu waxaale ak kii ak kaa, waaye fa ko cee gënal mooy ka gën la lu muy jaay te gën a yombale la muy jaay. Loolu lépp day am ci weeru koor. Kon waajal ko jot na sëkk. Koo ci xamoon ne da ca amee bor te bëriwut ba ëpp, na xam ne léegi tey mu agsi, na gaaw fay fay, ndax bor du am rakk. Waaye ku ci amewut bor it, na raxas ndabam. Raxas ndab ci waajal koor, waxuma yekk ci li ci gaa yi yekk, waaye mooy tuub gu sell la weesu. Ndax ki nga fonk, bala nga ko yakkal, danga koy raxasal ndabam. Waaye boo bëggee ñu yakkal la it, yekk bu doon it, dangay raxas sa ndab te yaatal ndab la. Kon tuub Ku ne xam na lam def diggante ak boroomam, mu fas yéene buy dugg ci koor gi du yóbbaale lenn lu mu war a tuub te xam ko. Waaye it fas yéene bu agsee bañ dugg ci, kenn ku nekk def ko te Yàlla rek tax. Moo xam muy jëmmi koor gi ci boppam, wala jëmmi julli guddi yañ cay def, taxawaay yàgg ya, wala ku ko man bu saa bu soppee cinam mu baal xel ñam dëkkal te jekku wuñ ko nam ko jekkoo, ak it mbooleem yu baax yi ñu ciy def yépp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax ma jëkk tudd def ko te Yàlla tax mooy ixlaas. Nee na Yàlla bu jaam bi jëfee lu na jóg, bu ëllëgee daf koy teg ne di tànn lam ca moom, la nga xam ne ba ko jaam bi def moom daal moo tax. La ca des nag moo gën a xam la ca tax, la tax waa ji def ko, waaye dak ko fay tegal, te su boobaa du ko amal njariñ. Yal nañu ci Yàlla musal. Ñaareel ba, ku tuub ba noppi mu fas yéene nag su xamut attey koor, kim war, kum warut, luñ ca jéggale, ana noo xam ne bu ko defee daa war a fay, ak loo xam ne bu ko defee wërta fay. Loolu it li nit ñi xam xam looloo ko gën a yomb fuuf. Te jamono ji ñu toll ba ca kanam a kanam ba muy soob suñu Borom, xawma ko woon, kenn du ko lay lay Yàlla. Nit ñaa ngi gën a xam lu gën a jafe loolu fuuf. Kon boog ku fi jóge te xamutoon atte ya, na dem ca waroom xam-xam ya gën a jege, mu ne leen koor gaay ngi ñëw, nu ma ca war a def, wax leen boppam, ñu wax ko nam ca war a def. Boole ca nag bu koor gi agsee, fépp fu ñuy waxtaane xam-xam bu am njariñ, bu mu ko romb mukk te jàddu fa. Bu dee lañ daan wax bu njëkk muy dàq koor, dàq koor musiba la, mooy ne ci loo xam ne daf koy fàtteloo koor gi rik. Loolu it lay jeex na ci tàkk fii mu nekk. Yaatu na lool jataay yu ñuy waxtaanee waxtaan wu am njariñ wu xam-xame ci fu bari. Ku nar a dem di dàq koor gi mu dem, na dem foofee, fexe ba téye ko foofee, buy dem yóbbaale lu ne jóg. Waaye it jikko woo ci biir koor gi jikkoy ku woor, mooy muñ. Ku woor, ku ne xam na ne woor ci la muñ tàmbalee, ci la yem. Bu fekkee defe nañ ko, ka koy def def ko, def nañ ko ni ñu ko war a defee. Ba ci jiitu mooy muñ ab xiif ak mar te Yàlla rek tax. La ca dolli ko mooy ëmbal ñépp yërmande, fas yéene it ku la ne lu ma dogoo, soo ko amut it nga feeñal sa yéene muy teraanga, te moytu ci lépp loo xam ne dëppoowut ak koor gi. Bokk na ci moytu lu dëppoowut ak koor, am ngantul koor ba noppi di lekk ci mbedd mi. Du worma diggante nit ki ak boroomam, du worma diggante nit ki ak moroomi jaamam. Bokk yi, ci biir weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def lii ñuy wax fasi koor. Fasi nga xam ne ñëpp dañuy daje ca pénc ma, ñu woo ku jiite wax nit ñi lenn ci koor mooy kan ak nuñ koy defee. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ca wax ne weer wi dugg, Yàlla daf ciy jéng seytaane, ni ma ko waxe woon, ba du mën a jóge fa mu nekk, tëj ca bunti sawara, daal di ubbi bunti aljanna fëlëngal. Ku ñu daan wax Sëñ Fallu Mbakke moom daana ca dolli ne santaaneef suñu Borom du càggane Yonent bi daa yem foofu rek mu di ko saraa, daf koy gën a jegeel nit ñi, daf koy gën a jegeelal nit ñi, ne leen koor gi agsi na, wax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba noppi, dal na leen nag ku ko mën a boole ak liggéey bi. Booba liggéey bi ñëpp a xamoon lu mu doon, mooy tabax jumaay Tuubaa ji. Ku daan yalwaan, ku bëgg ku sarax sax danaan Yàlla na nga fekk matuk jumaa ji. Defe woon nañ ne du mat, du mat, wala ña koy fekke duñ bari, ñi ñëpp duñ ko fekk, ñeneen a koy àggale, ndax sémbu nam toll woon ak dëkk ba nam toll woon moo ak ña ko doon liggéey fañ toll woon. Waaye da daan wax ne koor gi da ñëw na ndigalul Borom bi la. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Muy ay wax yu leer. Ba Yonent bi lim ponk lislaam, boole na ca woor weeru koor. Nee na ku ko mën a boole ak liggéey bi na ko boole, ku ko mënta boole na bàyyi liggéey bi, na ne fa ñukk liggéey bi te woor. Te ku amut loo woore nga ñëw ma jox la loo woore.
Loola moom lay fàq na foofu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: yaa baaxiyal xayri aqbil. Képp koo xam ne lu baax ngay wër, moom ngay wut di tuñ tuñi, mi ngi nii, ñëwal, ñëwal raxas te sukk. Raxasu mooy tuub, sukk mooy yéene, fas ko yéene jëfe ni ñu ko santaane. Waaye koo xam ne day daw it ab safaan, gaawal bàyyi la nga nekkoon te ñëw fii, te xam ne foofa do fa, fii la. Te Yàlla daf ci goreel jaam yu bari. Lii nii guddi gu jot am na kuy wër di ko wax, moo xam nit ñi dégg nañ ko wala dégguñu ko. Yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya sharri aqsir. Walillahi utaqaun min annaar. Dolli ca ne koor moo raw pakk. Pakk bii nit ñi daan xare, nga xam ne buñ cawee jaasi, jël lu mel ne layu tiimale ko seen bopp, mu bañ leen a dal. Nee na koor mooy pakk bi gën a mag. Bu ca jaam bi tënkoo ba wor yi it, su bàyyiwul la ko koor jàngaloon, kenn du joteeg moom dara, ndax moom fas yéene joteeg kenn dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ci woor, bu mu fo, bu mu def mbóosóor, bu mu xuloo, bu mu dàggasante, bu mu njoos, bu mu njoccet. Suñ ko ci defee benn ba sonal ko, ba sonal ko, ba mu nar a sës ci miir bi, ba dëpp jot, ne ko ne man kat sa waay damaa woor, damaa woor, damaa woor, damaa woor. Mooy woor mooy bàyyi lépp rek. Inni nadartu lirrahmani sawma. Inni na mooy du wax tey. Xam nañ ne ku toll foofee soxna si toll woon du woor, wóor la wuñ ko, waaye fas naa yéene du ma wax rek la ci jublu. Falan ukallima al yawma insiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yooyu yépp bii muy bëgg a wax jar na sonn ci koor gi ak xamle darajay koor. Nee na li Yàlla sant jaam bi mu di ko def lépp ak payam ëllëg mën naa xam na muy toll. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na ba mu des koor. Koor moom wutalu ko ak payam nu muy toll. Kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi. Yàlla moom lépp, waaye lu Yàlla ne maa ko moom day wane darajaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor ba ngoon wala ngoon di bëgg a jot ginnaaw takkusaan, xëy ndékkiwut, añut, naanut ndox. Am na ci ñu sàggan ñoo xam ne seen gémmiñ mën naa soppi ko tuuti, waaye nee na xet googu gémmiñ gi di génne moo dàqal Yàlla fuuf xetu misk. Loolu tam ci daraja yi koor àndal la, ndax bu dee yeneen weer yi moom kum dëgg ma da bokk ma ne wax nga ne ko sa waay demal galax ndi ko ci wala demal nangam, waaye nee na bu dee koor gi moom xet googu kum jublu nga def nii, ndax lekkut naanut lu dul ma ngay jàng Alxuraan, ma ngay def ay azkar ba gémmiñ ko soppiku, nee na xet googu moo dàqal Yàlla fuuf xetu misk. Bokk na ci ay darajaam it, nee na koor am na ñaari mbégte yu ki waroon di am. Benn mel ni mbégte mi fii la ci kaw suuf si. Ku ne xam na ni am na ñu koy wax sax naan tekkusaani koor wenn weer amu ko. Lu tax mu wax ko moom? Day seen ñuy waajal lu nekk, mu xam ne bu fekkee faatu ci diggante bi ba ba ñuy dog tey moom dara du sedd, léppay doy. Mbégte moomu bu dogee yépp wër ko, léeg-léeg mun a jox ma lële. Kenn nattabliwut ni duñ nangu sax gone wax, noppi leen. Waaye nee na ëllëg lay raw. Bis bu koor taxawee ne Yàlla kii kat wërta mën a sonn ndax maa maag mooma woon, ubbi na néegam, dugg ca biir, fekk lu yu sedd ya, yii di ay naan, yii di ay lekk, mu ubaat te sa jëmm tax. Yàlla ne ay ci kon ànd leen dem. Kon boog képp koo xam ne bëgg na ëllëg fu mu jaar mu leer nañ nooy ner, bis bu ñëw gën ba ca des, koor gaa ngi ni dëgmal si. Yàlla nañu fi fekk, Yàlla nañ ko man ci wér ak tal, te it Yàlla nañ ko nangu. Saa su ne ñu di ko fàttali ci arkaan yi. Koo xam ne jàngkat buñ xam la woon, daa ñëw ne daa nuyu siyaare Sëñ Fallu, mu ne ko ci loo ne? Mu ne ko maa ngi jàng.
Looy jàng? Mu wax. Loo ci gën a jekku? Mu ne fiq moom jekku naa ko lool. Boo ci gën a jekku? Mu ne julli de moom jekku naa ko lool. Xam naa sart yi tax mu war, xam naa sart yi tax mu wér, xam naa kañ lay jot, xam naa nu ñu koy defare bu naree jagadi, xam naa yéen ci jéggale. Mu ne ko waaw, jàmbaar nga, waaye xam nu ñuy jullee nag, nangoo julli da koo gën. Kon bokk nangu fa la yëfee nag. Yëf yi mi ngi ci diggante nangu ak gàntu. Am na xew-xew bu mag bu doon xew ci Sénégal ci ay jamonoom. Boobu ñun ñu ëpp ci ñun ñëwaguñ. Booba dañ doon wax lu waaw ak déet. Waaw mooy nangu, déet mooy gàntu. Am ku jóge ci dëkk ñëw, mu ne ko nu ngeen def ak coow loola? Kooko ne ko ñun de ñii ngay wax laa, ñii di wax laa. Mu ne ko yow loo fas yéene wax? Suñ fa lu ko laaj. Mu ne ko loo ma wax de ma wax ko. Mu ne ko xawma loo naroon wax de, waaye déet day ëllëg ña dem ci safaan bi moo leen fa yóbbu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.